Ne ko kooru ren gi ci meer Ndambe, kooru ren gi ci meer Ndambe, sa place bi le comme grand place. Meer Ndambe mi, sa place bi le comme grand place. Père Tafa Café moom da day kaa per boo xamante ni war a jaay café day kaa rek wala yow.
Lala daal maa ngi nii. Tey moom tey damaa tardé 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 ba.
Waaye dafa mel ni li la wax moom waxul de.
Woo, tey kay moom.
Ah.
Tey moom damaa tardé ba damaa sax tiit moom.
Pour ma jox, mais kooru tey bi dafa metti.
Trop.
Kooru tey bi temps yi moom, wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla Saf na sap.
affaire yi moom kenn comprendre. Saf na sap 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 sap.
Na waaye ana Paa Café?
Pa Café daal fan yii xam naa dafa ñam xaalisu conférence. Pa Café dafa mel ni conférence yi fi nekk ñoo ko dàqal weccet bi muy am ci café bi. Pa Café toogatul de.
Néew ma la déet de.
Moom daal ba mu mosee ni conférence yi day def ay yëfam ñu ko ciy fay, ba tey mënutul fexe ba jaay café normal.
Wax dëgg Yàlla nag, moom nag mënul ñàkk ci place bi, dàq ko nag. Wax dëgg Yàlla, ndax sama classe yi nga xam ne mënuñu dara. Ah, man maa ngi nii soxla woon café nag, wax dëgg Yàlla.
Dangaa ma naan kay.
Ah.
Danga ma naan tere yéen wutal keneen koo xam day ñëw di teg di jaay Pa Café géré ko.
Ah, instant man dama soxla café léegi, nan laay def? Ah, man nga xam ne mënuma segg, mënuma toog, mënuma dara dara dara, maa ngi nii.
Waaye segg café yomb na nag. Yow tamit nag magum jëm mu toll nii di dépendre ci café bu ñuy jaay bés bu Yàlla sax, di dépendre ci nambe mer nambe gi ak tonwu Samba ak lekku jaay berndeek yooyu noonu. Ah, génn ci yooyu nag.
Waaw, mais nag bul fàtte ne nag des fois nag dinañ la yar yarin boo xam ne lépp doo ko mën.
Boobu yar moom baaxut.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Boobu yar moom baaxul moom. Yar boobu moom la ko yar bay boobu.
Xas nag, wax dëgg Yàlla doo ma ci xas.
Déedéet. Déedéet.
Parce que nit ku nekk nag ni la Yàlla bindee.
Ah, xasuma la nag Non,
Dëgg Yàlla. dama ñëw sa place bii nag, wax dëgg Yàlla, pour nga may jox may lekk, di ma jox nag te sama xaalis daf fii tuuru.
Waa, sa xaalis
waaye comme nag wax dëgg Yàlla gis naa sama soxla, wax la ko, mënul faju, bu ma ci xas.
Waaye nag kaay, man sama njaay mii tamit dama ko teg ci yoon de. Man bëgguma jaay bëgg a jaay ba tax jigéen war a def li war a def te duma ko ko wax. Jigéen day togg di yàq, togg leen di yàq, tayal ngeen torop. Buñ ne nii rek ngeen ne si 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 sa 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 jël ay loxo liime liime seen i we def seen ay yëf. Waaw, lu tax xale jigéen duñ togg? Kii sama benn dëkk doo la fi la dëkk.
Waaye yow mère Ndambe, ci genre nit yi lan ngay duggante ak ñoom? Mère Ndambe, jëlal say responsabilité. Ndaw si nga xamante ni nii, kii nga xam ne amul palte, amul place, day wii jër wii jër di taxaw fu nekk, mu taxawaal fu ne, mu dugg fa, sëyul baarul, taxawaalu rek lay def, toggul yàqul. Yow genre yi yow yi ku la fekk sax yow day yàq sa réputation place bi.
Waaw Maada, man sama place bi dama ci xool xaaj ak seen, man damay jaay rek de, ñi jënd rek laay jaay.
Ah, mais da ngay jaay tamit, mais da ngay xool ñi ngi fiy dugal. Te nag Kaay kaay kaay, foofu nag laay duggee, ndax waa jooju ma fekkoon sa place bi keroog mu naan mooy vigile bi.
Ah, déet.
Ah, keroog mère Ndambe li ma dund ci fii neexuma de. Neexuma de, parce que mère Ndambe, man dama bokk ci yow, man dama bokk ci kër gi, su ma fi soxlaa dara daf ma war a yomb. Mais mère Ndambe fii mënu ma fi ñëw, xale bi nga fi bàyyi Collé moom nga fi bàyyi moo gën a manqué ñëpp na ñetti dërëm.
Lu mu def?
Ñëw kii di ko influencé, ma ñëw soxla di ko laaj, am ay gan, ñoom laa la Aïcha war fi ñëw ndogu si, ñoom Khady Gueye ñëw war a ñëw ndogu si sama njëkk bi, premier njëkk bi mata. Xam nga ni loolu nga ni programme la, ma ñëw di leen laaj Ndambe pour sama ndogu lu ñu bañ.
Bañ.
Ñu bañ ba pare mu Collé nag topp kii nag di ko influencé nag, waa ji di ko influencé, muy gën a rakkaaju. Noonu laa demee.
Waaw, man tonton Tafa mii moom.
Noonu laa demee.
Tonton Tafa moo def lii.
Lii la def, dóor rek la ma deful jour boobu, dóor amul lu ma ñàkk yàqul nag.
Woo, tonton Tafa mii moom dañ koy may do ma di ko jox la main muy jët muy tendre le bras.
Waaw, loolu nag moo tax ma ne la da nga war a xoolaat sa taxawaay si sa place bi, jël say responsable, ndax am ñoo xam defarul la dan lay yàqal.
Léegi Collé moom réagirul dara moom dafa seetaan.
Dafa ànd ak moom mel na ku ma xamul.
Collé moo ànd ak tonton Tafa ci jëf ji.
Moo ànd ak moom mel na ku ma xamul.
Mais Collé bi moom tamit, est-ce que moom ça va?
Keroog dafa am lu ma seet, waaye bu ma amul lu woon lu ma seet, sama plainte bi day daanu.
Tardé rek, tardé rek.
Bul def loolu, bul def loolu.
Salaamaaleykum.
Waaw kay. On parle bi voilà. Yow Collé foo nekkoon ba
Si man dama jombi man ci dëkk bi, mel na. Mel na damaa sonn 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 bay bëgg di sama sac sax dañ koo këf.
Sa saak?
Waaw, 7 heures du matin ba tey laa génn Kër Massar di ñëw. Ñëw ba Patte d'Oie, sunu ñaari oto yi doon rawante Kër Massar ñoo ñëw ba Patte d'Oie ne taj laalante.
La
Soog bi xoolal, soog bu ñàkk fayda borosante nii, xoos boo xam ne dara taxul nii. Ñu ne nañu woo Costa. Police ñëw. Waaja réew ba bëgg ne na Costa ñëw. Costa ñëw, ñu ne di nañu woo huissier de justice.
Xoolal Patte d'Oie ma nga mel ni tulleeg maar te doon doon rawante si yoon bi.
Kër boo xamante ni war a jaay café day kaare.
Ñu jël ma téye sama saak ne xaaral ma jël moto moo gën a gaaw cag-cag waa ji ma taxaw yaakaar ne daf may yóbbu di waxale moom mu ne fëriñ sama saak ba dem lépp ci Patte d'Oie.
Réew mi toj na de. Waaye nag gis nga Collé.
Bëgg liggéey.
Nit ñi seen bopp ñoo war a xoolaat seen xol yi te di yaatal seen xol yi.
Dëgg la, xale.
Yoon yi xatul, xol yi yee xat.
Billaahi dëgg la.
Da ngay gis ko xam day nekk ci circulation ku ni ko nii sax mu yuuxu la saaga la.
Waaw.
Si ko taw ñu dara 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 waaye yow loolu ba kañ?
Kenn musu ko gis. Waaye ñiy dawal ñi nga xam te buñ dawalee nag, bu amee benn fraction de seconde la leen di def sax nga gis ñu wàcc oto bi taxaw saagante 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 ba ne buy yéegaat seen oto. Vraiment nit ñi daal dañoo war a yaru daal.
Man dugg naa taxi, man dugg naa taxi, taxi bi di daw ma jég saa gis benn oto waajaa ngay wax di wax di wax ma ne ko yow kii li muy wax lan la ku muy waxal? Borom taxi bi ne waxul ak man. Waaye daal naka la tourné nii rek wàcc taxi bi rek attaqué borom taxi bi loolu
Loolu kese moo fi am.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ah waaw yow. Waaw. Waaw soxna.
Na ngeen def waay?
Yow tey naaje nga de.
Waay billaay nekkoon ci ay situation rek.
Situation la ba jàmm.
Non, nice, cool, maa ngi cool de.
Ah di leen fonk heure bi nag.
maa ngi cool de. Non, dëgg la waaw.
Nit ki li muy suturloo da cee war a fonk.
Dëgg la, dëgg la, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ah confiance dafa fort.
Nee nañ ba yow nag àggale li doon wax moo ëpp solo li ngay def nii.
Ah waaw kay.
Mais ça.
Non, bu ma wax na que ça soit la dernière fois nga may teg sa loxo naan ma mère ça va, bu ma waxati lool de génnal ci man de. Nit bu génnee ci yow da ngay génn ci moom.
Lan mooy problème?
Loo ko def?
Non, dafa ñëw keroog bëgg a jënd, ma ne ko maire bi doo fa doo jaay, kenn du la jox te fayoo.
Yow Collé, yow lu tax nga def ko noonu yow tamit?
Ah non, mais yow loolu non, loolu sa yoon nekku ci sax parce que yaa ma place bi kenn du laal te fayoo, yaa ma ko wax keroog.
Barki borom Touba dafa am lu ma seet sa jëmm ji laa seet kon te bu du woon loolu moom pelentam daanu na moom.
Bàyyi.
Ma laa dóor ba nga may pelente yow.
Non jaaxal.
Maire tey dama nekk ci humeur boo xam ne bëgguma ko ko yàq.
Ban humeur?
Ay pelente ak ay histoire yooyu indi ma fi tey, je suis à l'aise, dama kontaan. Maa ngi sama jàmm, playboy nice.
Lu xew? Toto dafa tey cuqale nga cuq cuqale nga de. Lu xew
Dama dem jëli mburu yi.
Yow fanaan.
Mburu bi ñëw.
Non, mburu ñëwagul léegi.
Mburu bi mi ngi ñëw.
Mburu ñëwagul
Moom kay da ngay ñëw nii sotti namba bi en attendant ndax baxal naa ko ba tontu.
Dama fanaanoo moom li mu
sotti koo des soos beeg yooyu noonu. Loo fanaanoo yow?
Lu nuug laa fanaanoo tey, barki Rasulaay.
Ci Weeru koor gi.
Aduna daal. Aduna ndekete chaque jour rek da ngay am sens di gis benn nit di ko xeemeem nii, Yàlla def chaque jour ngeen mbëkkante rek foofa toj.
Waaye ki may expliqué nii ci weeru koor gi yow.
Sama xel.
Toto dafa
Weeru koor bëccëg la weer. Guddi gi nag moom Yàlla waxul kenn war leen guddi. Yàlla waxul loolu de.
Yow kon ci bëccëgu weeru koor gi da nga koy wóor. Bu guddee nga ne ca la nga ne.
Non, non. Non, affaire la bu ñëw nii rek, affaire la bu ñëw nii rek.
Jigéen daal day am kilifa.
Non non, garaaw ay.
Jigéen daal ku rusul sax doomu aadama yiy dox.
Non, non.
Nga rus Yàlla te xam ne loo wéet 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 Yàllaa ngi leen tiim.
Kon gars yi wuy ma.
Mu de xale yi am nañ fit.
Boo ñëwetee ci kër di dem na ngay seet sa bagage yi fi nga ko bàyyi.
Eh.
Wala ko bàyyi.
Dina la.
La ilaha illallah.
Yow kon dafa yow kon Collé mi nga fanaanoo.
Doon lim dem Yàlla waaw.
E kii yàq na sama àdduna dem naa. Non lii du ma ko laal. Du ma laal lii. La ilaha illallah.
Collé. Collé tonton dafa yow la fanaanoo.
Billaay yow billaay.
Ah yow Collé nga ñëw ne nga ne mbeex nii.
Sama suuf escalier bi la fanaan billaay.
Sa suuf la.
Man gaale ma ne suuf escalier bi la ma jox. Foofu la ceene ba fajar.
Yow en plus ngay fanaan ci suufu escalier.
Ah mais tamit mais yooyu daal nga wërsëg la rek, wërsëgu tànk la.
La mooy wërsëgu tànk tonton dafa génn ci nga nekk nii.
Tey moom nga jégal ma quoi, dama mën job bi bàyyi ma dem xam nga.
Yow kay baax na, yow sa soxla su bari si kay baax na, yow kay tey moom jéggal naa la ko. Jéggal naa la ko ci xol bu set guy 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 guy. Demal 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 demal.
Samedi bi.
La ilaha illallah. Yow Collé. Yow Collé da ngay cagal. Ay ma Collé mooy lan? Sa biir bi dafa am sax bu ñu yëngu ba tax doo ko tay. Sa soowu yaay dafa tokkoon ci sa awra yi. Kon yow sa yaay la tooñ. Ba pare Collé ci suufu escalier jigéen dina am jigéen dina accepté góor di ko def ci ay suufu escalier. Yow lan ngay doyee gardien bi? Yow gis nga ne nga jongoma ak ni nga mel. Eh xoolal sax bi ne ci yow dañ ko faj ndayama, dégg li ma la wax? Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Tey doo liggéey.
Damay liggéey.
Mukk.
Damay liggéey.
Doo liggéey.
Bàyyi ma liggéey.
Jugal.
Ne ko kooru ren ji ci meer Ndambe, kooru ren ji ci meer Ndambe, sa place bi le comme grand place. Meer Ndambe mi sa place bi le comme grand place. Père Fa café moom da.